Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa nabiyina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi, te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey ñaan sunu boroom nangul nu sunuy jëf yu baax te jéggal nu sunuy rëcc-rëcc te defal nu jàmmi àddina ak àllaaxira. Noo ngi ñaan Yàlla sunu boroom dolli tëbb ndimbalam ak dëgëram ak yërmandeem ci sunu bokki jullit ya nekk ca Palestine, te defal leen ngañaay lu kawe ci kaw seeni noon. Kon mu mel ne àjjuma ji wees noo ngi woon ci waxtaane tomb bii di mbonuk fesal bàkkaar, muy loo xam ne lu mën a yàq am pénc la, ndax dafa dàqonteeg jikko yi nga xam ne lislaam da koo tagg, muy kersa. Ndax xam ngeen ne képp koo xam ne dafa gëm Yàlla, day jaadu ci moom mu takkaayoo jikko jii di kersa. Ki nga xam ne nag day fesal bàkkaar, di fesal ak mooy Yàlla ci pénc bi, kooku moom day wane ne sàmmante wut ak àqay sunu boroom ci wekk ko ak màggal ko ak am kersa ci moom ak wormaal ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day wax ne bokk na ci li nit ñi di jànge ci waxi yonent yi sallallahu alayhi salaatu wasalaam, mooy bu fekkee ne kat amoo kersa, lépp lu la neex mën nga koo jëf. Inna mimma adraka annaasu min kalaami nubuwa ida lam tastaxi fafal ma chit. Bu fekkee ne daal amoo genn kersa ci sa digganteeg sa boroom, amoo kersa ci sa digganteeg say moroomi jaam, lépp lu la neex mën nga koo jëf. Moo tax fésal ak mooy Yàlla ak wane ay ñaawteef dafa bokk ci yi nga xam ne bu yaatoo ci am pénc day waral mbugalum Yàlla sunu boroom. Moo tax soxna Zeynab bintu Jahsh, Yàlla na Yàlla gërëm ko, laajoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa rasulallahi, a nahliku wa fiina saalixuun? Qaal: naam, ida kasura al qabas. Da koo laajoon ne ko: yow yonente Yàlla bi, ndax nun danañu alko te fekk nit ñu baax ñi ñu ngi suñu biir? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko: waawaw, saa yu ñu demee ba nga xam ne kàccoor ak mooy Yàlla tasaaroo na, lu nit ñu baax nekk suñu biir teewul suñu boroom mën nañoo alak. Moo tax kon ak mooy Yàlla ëpp tasaare, ëpp fésal. Seydina Abdullah ibn Mas'ud, Yàlla na Yàlla gërëm ko, jëlee na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne aw nit day du feeñ ci ñoom riba ak njaalo lu dul ne teewalal nañ seen bopp mbugalum Yàlla. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: ma zahara fi qawmin arriba wa zina illa axallu bi anfusihim iqaab Allahi azza wa jal. Kon loolu mu nekk loo xam ne lu ñuy gis la ci jamono jii, nga xam ne lu aju ci wàllu bàkkaarub riba, ni mu tasaaroo, ni mu siiwee ci jamono ji, ba nga xam ne daanaka nit ñi dañu koy def sax te duñu ko bàyyi xel, nga xam ne rëyalatuñ ko. Loolu tey buñ ci doon tudd, mën nañ cee tudd lu mel ne jëflanteeg banque yi ci wàllu leb. Fi ne wàllu leb banque, li muy xaraam xaraam, toll nañ ci jamono ji joo xam ne siiw na siiw goo xam ne yow mi ko deful yow yaa jaaxal nit ñi, waaye ki koy def moom du jaaxal nit ñi. Jàpp nañ ne moom leb banque moom waxtu wu nekk nit ki mën na koy def, nga xam ne booletuñ ko sax ci yi nga xam ne yu xaraam la, te muy riba boo xam ne ci yi xaraam yi la bokk, nga xam ne jullit bu nekk war na ko wattandiku. Waaye da ngay gis ne sax ba suñu soxna yi dañuy taxawal ay association yoo xam ne ay axe lañ koy tuddee yu mel noonu, nga xam ne tey boo amee loo am rek da ngay joxe ñu bind denc, waaye xaalis boobee ñuy denc saa yoo ca soxlaa boo lebee dana am intérêt bu cee teg, nga xam ne kon Yooyu mi ngi yaatu te gis nañ ko, xam ko, waaye jàppeetuñ ko loo xam ne lu xaraam la wala yu mel noonu. Ba tey yow boo taxawee sax di wax ci wàllu leb banque ak yooyu ni mu nekkee riba ak yu mel noonu, yow ci sa bopp yow maanaam da ngay jaaxal nit ñi, day mel ne lu raar a raar ngay wax, te moo ne loolu mooy li wér ak képp ku ko mën a def ak dara ji ju mën a am. Leb banque moom baaxul xalaa kulli xaal. Xaal bay tax nit ke dem ba àgg ci sharia may ko mu leb ci banque moom, Yàlla bu kenn ci noonu àgg foofee. Bokk na ci it njaalo bi nga xam ne moom siiw na ba moom it ba nga xam ne jàppeetuñ ko dara, nga xam ne dem na sax ba ci réew mi am na ñoo xam ne sañ nañoo taxaw ne ñoom seen métier mooy njaalo, nga xam ne dem ñu daggal leen carte di leen saytu seen yaram, ñoom seen liggéey nekk lan njaalo. Nga xam ne kon loolu bu demee ba feeñ ci pénc, rawatina péncum jullit, loolu Seydina Abdullah ibn Mas'ud wax na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari yooyu kat saa yu tasaaroo ci aw xeet, xamal ne teewalal nañ bëggalum Yàlla ci seen biir. Seydina Omar ibn Abdul Aziz, Yàlla na Yàlla dolli ko yërmande ak njëggal, da daan wax ne inna Allaha tabaraka wa taala la yuadibu al aamata bi dambi al xaasa, walakin ida umila al munkaru jihaaran istaxaqu al uqubata kulluhum. Nee na Yàlla sunu boroom mu barkeel mi te kawe, moom day du fekk bàkkaar boo xam ne kenn nit a ko def mu boole xeetu lëmm di leen ca mbugal. Waaye nag bu fekkee ne ab bàkkaar dafa fës, ñu siiwal ko, ñépp di ko def te kenn jugul ngir loola dakk, nee na bu boobaa moom ñoom ñépp yayoo nañu mbugalum sunu borom. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax fësal ak kàccoor ak i ñaawteef ci penc mi, loolu dansé bu mag a mag moo ci nekk. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne lam tashari alfaxishatu fi qawmin qattu xatta yuclinu biha illa fasha fihim taacuunu wal awjaahu allati lam takun madat fi aslaafihim alladina madaw. Daan na wax moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne aw xeet day ay ñaawteef du feeñ ci seen biir yoo xam ne dañ koy siiwal, kenn ku nekk di ci teg bët, mu dem ba doy di seen biir. Nee na lu dul ne suñ borom dana tasaare ci seen biir ab ay balaam ak ab xiif boo xam ne musula dal sax xeet ya leen jiitu woon. Loolu tey ku ne ci noonu teg na ci bët, gis ngeen ne li xew ci ay mbas ak i balaa fi mu ne jamono ya ñu jiitu woon sax ñoom xamuñu yooyu jàngoro. Léegi xeetu jàngoro wu nekk ngay dégg, xeetu jàngoro wu nekk mi ngi dal nit ñi, am ci yoo xam ne sax dégg nga li ko indi ca dëgg-dëgg mooy ak mooy Yàlla, lu ci mel ne jàngoro yi VIH, nga xam ne jàngoro jooji li ko indi dëgg-dëgg mooy jëf joo xam ne ak mooy Yàlla la moo ko indi, tey moo koy tasaare. Daanaka am na benn sondage bu génn fan yi di wax ci benn dëkk boo xam ne jàngoro ja dugg na fa dugg goo xam ne lu toll ci 2000 nit ak lu teg dal na leen. Nga xam ne kon sida bi ma ngay tasaaroo te lenn waralu ko lu dul ak mooy Yàlla. Nga xam ne xëy na sax bu njëkk Sénégal doon na ci taxaw di xeex xeex yoo xam ne demoon na ba delloo ko ginnaaw, waaye fan yi gis nañ ne dellu siwaat na ak doole. Te li ko waral bokk na ca tey maanaam ñi mooy Yàlla tiitatuñu maanaam jëlee ci ëmb, ndax wàllu planification yi ñuy def tax na léegi tiitatuñ loolu. Nga xam ne bu njëkk xëy na loolu bokkoon na ci cause yi nga xam ne moo tax bàkkaar boobu doon wàññeeku, ndax ku koy def da ngay xalaat ne lii kat bu ma ci jëlee ëmb wala nangam nangam, mën naa ci am gàcce ak yu mel noonu. Waaye léegi ginnaaw moom ubbi nañ beneen buntu boo xam ne mooy buntu planification familiale, nga xam ne seetatuñ jigéen ji am boroom kër di ko defal, waaye xale yu ndaw yeeg ñëpp tey jii ñu ngi koy def. Am ci ñoo xam ne sax ñu ngi leen koy defal te seeni parents sax yëguñu ko. Loolu bokk na ci li gën a yokk jàngoro ji, nga xam ne tey ku xas def loolu rek da ngay jàpp ne moom léegi ginnaaw moom xalaatutoo ay ëmb ak yooyu, moom mën ngaa séq ku la neex te doo du jar ngay protéger woog yu mel noonu. Kon moo tax fesal ak mooy Yàlla dansé ci aw askan, dansé lool, ndax bu yàggee rek day dem ba mel ne mbir moo xam ne lu dagan la. Te Alxuraan waxoon na ne lu bon ak lu baax moom duñu yem mukk, donte sax lu bon yi dafa yaatoo yaatoo yaatu ba yéem la, teewul duñu mos a yem. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci ab xadis boo xam ne Ibnu Omar Yàlla na Yàlla gërëm ko, moo ko nettali. Fekk booba ku ñu wax al aslami dafa defoon bàkkaarum jaalo ba ñu teg ci moom daani yoon, maanaam ñu ray ko, ndax moom dafa njaalo woon te fekk dafa sengewu. Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ne nañ ko jam ba mu faatu, yonent bi ba mu noppee dafa wax ak nit ña ne leen: ijtanibu hadihi alqazurata allati naha Allahu anha. Yéen nit ñi kat, maa ngi leen di wattandikuloo jëf ju bon ji nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala da koo tere. Fa man alamma fal yastatir bi sitrillah. Képp koo xam ne jëf ju bon ji kat nattoo nañ ko ba mu wàcc ci moom mu def ko, na suturawu ci sutura suñ borom si, sutura suñ borom defaloon ba nga xam ne kenn yëgu ko, na suturawu ci sutura soosee. Wal yatub ila Allah, te mu tuubal Yàlla suñu borom tuub bu sell. Daan ne kat: fa innahu man yubdi lana safxatahu nuqima alayhi kitaaballahi azza wa jal. Képp koo xam ne kat wan nanu ay jëfam, ñëw na xamal nañu def na bàkkaar bii kat, danañ taxawal ci moom téereb Yàlla sunu borom bi, te mooy àtte bi nga xam ne moom la ci Alquran wax. Kon nag jullit bu nekk, saa yoo xamee ne def na bàkkaar, lu bàkkaar ba rëy rëy, na suturaal boppam, nëbb ko te tuub tuub gu sell. Jarul muy génn di ko wax fenn. Nga xam ne ginnaaw yonente bi moom moo jaar ak kii fii ba noppi digal jullit ña leen kat jëf ju ñaaw ji mu defoon ba ñu teg ko atte bii, yéen bu mu leen ci fekk. Bu ngeen demee ba nga xam ne suñu borom nattoo na leen ko it, na ngeen góorgóorlu ba na ngeen sàng seen bopp sutura, bu ko kenn yëg, te ngeen tuub tuub gu sell. Loolu dañu ci déggee ne kat yonent bi day ñaax nit ñi ci ñuy suturaal seen bopp, waaye day ñaax nit ñi it bu ñu gisee aw ñaawteef wu nit def woo xam ne ñoom ak moom rek ko fekke, xam ne xëy na defu ko ci penc mun a fàng ñëpp teg seeni bët, kookee ñu suturaal ko ci sutural suñu borom si, bañ a wax ne diw def na nangam, wala ñu koy caméra, wala ñu koy vidéo, wala ñu koy tasaare ci réseaux sociaux yi di ci def ay live ak yu mel noonu ngir wax ne diw kat def na nangam a nangam. Loolu ëpp naa def. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day xemmem loo jullit ñi ci ñuy suturaalante, wax ne: man satara musliman satarahu llahu fi dunya wal axira. Képp koo xam ne suturaal na mbokkum jullitam, suñ borom dana ko suturaal addina ak alaxira. Waaye nu bàyyi xel bu baax a baax na nag ni mu waree nit ki nëbbu ay ñaawteefa fekkee mooy Yàlla, bañ koo siiwal, suturaal boppam, noonu it la waree ci waa pénc mi ñu bañ a maandu ci bàkkaar yi nga xam ne nit ñi dañ koy def di ko fësal ci pénc mi. Ndax buñ ca maandoo, lépp loo xam ne moom am na ko ci ay daan yu ca raw mën na ci fekk. Maanaam bu doon moom da koo def nëbb ko rek, xëy na diggam ak boromam rek lay doon. Waaye bu ko xasee fësal nag ci pénc bi ba ñëpp teg seeni gët te amuñ ci benn taxawaay bi, bu boobaa bu suñ borom di wàccee ab yaram moom ci kaw ginnaaw yépp lay dal. Moo tax Seydina Abi Bakar as-Siddiq, yàlla na Yàlla gërëm ko, da daan xutba nit ñi dina wax ne am na laaya joo xam ne de dañ koy jàng di ko teg foo xam ne du palaasam, mooy: yaa ayyuha alladina amanu alaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idha htadaytum. Muy li Alxuraan di wax ne yéen ñi gëm Yàlla kat, maa ngi leen dénk seen bopp te ngeen xam ne bu ngeen jubee kat, keneen ku sànk moom du leen mën a lor. Mu ne aaya jooj dañ koy jàng di ko teg foo xam ne du palaasam, ndax kat nee na dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: inna annaasa ida rawul munkara baynahum falam yunkiruhu yusiku an ya'amuhum allahu bi iqab. Nee na kat dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ñi kat saa yoo xamee ne dem nañ ba gis lu ñu tere, muy ab bàkkaar boo xam ne mi ngi am ci seen biir te juguñu fexe loola dañ, nee na tuuti mooy tee sunu borom wàccee am mbugalam ci seen kaw. Kon moo tax saa yoo xamee ne mbir feeña ci penc mi, li war taxawaay bi nga xam ne moo ci war ab sénégalais, war ci ab jullit, mooy ñu taxaw fexe ba loola dañ. Jamono yi nag yoon yooyu yu jàpp ne la xëy na dañ ko dul xam, bokk na ca lu mel ne pétition rek. Pétition tey buñ ko taxawaloon, xool yi nga xam ne kat mi ngi feeñ ci penc mi te baaxul, day yàq ndaw ñi, mën naa yàq suñu ëllëg, ñu taxaw jël ko benn par benn, def ci ay pétition yoo xam ne dañ koy signé. Dégg nga, jullit ñëpp maase ci, wala rek ñu ne citoyen yëpp maase ci, ndax liy yàq moom bàyyiwut jullit, bàyyiwut ku dul ab jullit, ñëpp lay yàq, ñëpp lay yàqal. Suñ taxawoon ci taxawal pétition yooyu di ko signé massivement, am na lim bi fi muy toll foo xam ne fàww loola yoon taxaw ci ba dootu amati ci penc bi. Kon nag loolu aw yoon la woo xam ne yoon wu jàpp ne la woo xam ne nit kenn ku nekk ci nun mën na ko te du ko jural benn coono. Moo tax Am na ay association yu nekk ci réew mi di taxaw ci wàllu yu mel noonu, ñu mën cee tudd lu mel ne Jamra, donte yenn saa yi sax ñu xaw a am ay réeroo ak askan wi, waaye teewul seen taxawaay moom lu ama am solo, ndax bari na lu nit di def ci penc mi ci ay ñaawteef du ci xalaat kenn ku dul waa lii moom lan la ci waa Jamra di wax, ndax waa Jamra mënuñu ma cee topp ci yoon ak yu mel noonu. Waaye da ngay gis ne saa yu nit defee dara sax dañ naan xanaa lii moom Jamra yëgoo. Moo ne Jamra ay responsabilité am la jël ni mu ko waree. Yow citoyen bi nekk ci réew mi, yow it noonu la la waree, lépp loo gis muy yàq penc mi nga jóg taxaw ci, dox ci, wax ci ba mu dañ. Loolu mooy taxawaay bi nga xam ne moo war a am ci jullit ñi, rawatina maanaam saa Sénégal bi nga xam ne dafa yor njabootam ci réew mi, ñuy génn ci mbedd mi. Ndax léegi kat mën ngay yar ci kër gi, waaye mbedd mi mën na yàq lu ëpp loo maanaam positif joo am ci yar sa njaboot ci taxawu leen, mbedd mi mën naa yàq lu ko ëpp. Waaye mbedd mi it ñu bàyyi xel ne dafa dem léegi ba suñu biir kër yi, maanaam sa doom da nga ko yar ba jàpp ne kii kat maanaam ma ngay jikkowoo jikko ya gën a rafet, naw ko lool, fekk ne ma ngay def ay mbuxum ca biir yoo xam ne yow boo ko yëgee da ngay dar sa gémmiñ. Te loolu li ko waral mooy réseaux sociaux yi tasaaroo rek, nga xam ne xale bi mën na ciy dugg wala nit ki mën na ciy dugg def ci loo xam ne wala di ca seetaan yoo xam ne tey yooyu yëpp yu yàq jikko la. Waaye yooyu ki ko waroon a défendre dëgg-dëgg ba du agsi ba xale bi du ci am accès yu mel noonu, nga xam ne réew yi nga xam ne réew yu am solo yépp lañ di taxaw seeni gone, am na yenn sites yoo xam ne kenn mënu caa dugg, kenn mënu caa dugg, dañu koy tëj. Loolu liggéeyu gouvernement bi la. Gouvernement bi bu fekkoon ne kat ñun taxaw nañ taxawaay ba ca war, jël suñuy responsabilité, taxaw ne lii ak lii kat bëggatuñ ko ci penc mi ndax day yàq, def ci ay pétition yu am doole, gouvernement dana ci fekk si, te bu boobaa saafara dana ci mën a am. Ndax am na yoo xam ne nit ki moom mënu ko fajal boppam, ndax ki am doole yi digle ak tere mooy ki nga xam ne bu diglee dara wala mu tere dara, nit ñi bañ koo bàyyi, mu am kàttanu dañal loolee. Te loolu mel na ne ñu ëpp ci nun néew na ci, am ñoo xam ne sax seen biir kër amatuñ fa kàddu, waxuma la nag di am kàddu ci penc mi. Kon moo tax jamono ju nekk bu ñu naagu mukk mukk ci ne kat lii kat kenn mënu koo saafara, lii kat kenn mënu koo saafara, tax kenn ku nekk ci ñun taxaw di seetaan loola. Waxtu saa yoo xamee ne ay conséquences dana ci am, buy ñëw du bàyyi kenn ak foo mën a nekk. Moo tax ñi nga xam ne ñooy def loolu, koo ci xam yow personnellement, boo gisee mu def loo xam ne lu mën a yàq am pénc la, nga woo ko, waxtaan ceeg moom, laabire ko, xamal ko ne ko kat lii ngay def, maanaam boo ko yemalee woon ci sa bopp rek ngaañ la mën naa bañ a bëri, waaye nag boo ko jàllalee ba ci pénc mi moom ngaañ la mën naa yaatu lool. Te it nag képp koo xam ne mi ngi doon def ak mooy di ko fésal, noo ngi koy ñaax di ko xamal ne ko loola na ca gaaw génn ca saasi, te mu xam ne sunu boroom kat maanaam bàkkaar yépp lay jéggale. Képp koo xam ne jéggalu na ko, loo mën a def ci bàkkaar lu mu rëy rëy ak nu mu toll toll, bàkkaar booba mën na la koo jéggal. Waaye it am na yenn xeeti jëf yoo xam ne ku ko def ci askan ba fésal ko ba aw nit roy la ca it, la gën mooy boo tuubee it nga jaar fa nga jaaraatoon, muy bu dee da ngaa defoon vidéo wax ko wala yu mel noonu, nga defaat ko, xamal nit ña ne yow la nga nekkoon njuumte la, ndax ña la ca doon roy xam ne kat kii dafa juumoon, ñu mën koo bàyyi. Waaye yow bul toog sa roq rek tuub bàyyi noonu, ña la ca doon roy moom continuer ca loola, ñoom wéy jàpp ne la ñu nekk noona la. Déedéet, du noona. Saa yoo xamee ne def nga bakkaar bu mag ci penc ba ñëpp teg seen bët, te nga jaare woon ko ci réseaux sociaux yu mel noonu, jéggalu gi nga xam ne mooy sa jéggale ginnaaw ba nga tuubee sa digganteeg sa borom ba noppi, mooy nga defaat nag vidéo boo xam ne dañ koy leeral ne man kat la ma nekkoon njuumte la, maa ngi ginnaaw ba ma jéggalu sama borom, maa ngi jéggalu ñëpp tey xam ne lii kat du aw yoon wees war a jaar. Kon bàkkaar moom lu mu rëy rëy, suñu borom nee na dana ko jéggale, tey du yam ca jéggale ga, waaye ñaawteef woowee nga xam ne kooko defoon na ko, suñu borom dana ko soppil, defal ko ko ay tuyaaba. Illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim xasanat wa kana allahu xafuran rahima. Kon bàkkaar moom lu mu rëy rëy rek, xamal ne sunu borom mën na koo jéggale, waaye du yem ci njéggal ga, lépp loo defoon ci ñaawteef it mën na la koo weccel ay tuyaaba ci ak mbaaxam. Kon xam naa ne foofu la ñuy wàccee kàddu yi, di ñaan sunu boroom defal nu njéggalam ak yërmandeem te saxal nu ci ak njub. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.